Bu ngeen gisee lii nag, gis Cheikh Ibrahima Mbacké Lamp mu toog nii di koo xamante ne moo colonel Ousmane Faye jënn jëmm lañ, sëriñ bi di sëriñam, di xaritam, di ab seexam. Bésam bii nag moom mii mu am ci cër bu rëy, moom Cheikh Ibrahima Mbacké Lamp, ndax kenn ku nekk xam na ne at mu jot bés bii saa bu dikkee moom mii mooy nekk parrain ba Cheikh Ibrahima Mbacké Lamp. Booba tey ñu koy ànd ak moom, ren nekk 10e édition bi. Kon bu ko defee dañuy tàmbali rek waxtaan bi, ubbeeku ci tàmbali jox soxna Yaafaatu moom tam mu wax ci bés bi.
Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu toogaay bii Yàlla bu mu doon suñu mujj gi toogaay. Boo gisee suñu toogaay bii nag, fa tubaar fa kàlla, ñu ñëw toog ko ak suñu sëriñ, suñu xarit, suñu jëwriñ ci yoon wi, muy Cheikh Ibrahima Fall Lamp Mbakke Yaaram Seex. Ñu ñëw toog ci sa kër gi, di kër sa kër, di kër Ousmane Faye colonel, moom borom bis bi. Ah, war naa mën a nekk ñuy woote ci bis bu ñu ñor boo xam ne 10 at a ngi nii ñu di ko def. Macha Allah, yàlla nañ ko yàgg a def. Sëñ Ousmane Faye di doomi ndey sëñ Lamp, di xaritam, moo woote bisub sëriñ Fàllu, du cant joxe ndogu sëriñ Fàllu, cant sëriñ Fàllu ci quartier Cheikh Anta. Loolu nag yaakaar naa waa Njaareem xam nañ ko. Ñuy woo suñu mbokku jigéen ñi, suñu mbokk yaay Faal yi, di jël woote bi di ko teg ci loxob jëwriñ soxna Xadi Taal miy toog, ci loxob jëwriñ soxna Adja Aram Fay miy toog, ci loxob jëwriñ soxna Maam Jaara Mbàkke mi nga xam ni macha Allah moo fi toogal sëñ Fàllu. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ca bis ba ak jàmm. Ñu di leen wax ni bis bii lu ñu ñor la, lu ñu fonk la, lu ñu faale la, loo xamante ni nii wax dëgg Yàlla mënagunoo nelaw ba yàndoor tànk bis bi weesul. Ndax kin koy defal kat, colonel Ousmane Faye, yàlla na ko Yàlla def généralu Serigne Fallou, ñor na ko lool. Bis bii dugg na ko lool. Bis bii ñu ngi ciy woo bépp mbooloo mu jullit, muy tiijaan, di laayeen, di xaadar, képp koo xamante ni yaa ngi wax ashhadu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi lay woo ci bis bii. Di wax nag suñu mbokk yaay Faal yi nañ ko daan defee, ñu ngi leen di woo, nañ takk laxasaay yi, takk ndigg yi, na ñam yi doy nam daan doye, na taxawaay bi rafet nam daan rafete, na ñëpp lekk, na ñëpp naan. Waañ yi macha Allah lijjanti nañ ko ba mu doon nam daan doon, ëpp na ko sax, ndax lépp rek sëñ Lamp Mbàkke nee nañ lu ñu daan def benn, ren nañ ko def 10, ndax bis bi ñor na ko ni mu ñoree sëñ Ousmane Faye. Kon macha Allah woote baa ngi noonu, bu kenn des, bu kenn nelaw, bu kenn toog tànk bis bi yeggul. Woo nañ ñëpp nag, mu doon le 23 bii di ñëw, muy samedi bii di ñëw, ñu ngi koy woo incha Allahu rabbi, yàlla nañ ko fekke te tal ko fii ci Cheikh Anta, ci kër Ousmane Faye, colonel Faye. Yàlla nañ ko fekk te tal ko ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Kon bu ko defee dañuy wéyal rek di jox ni soxna Aram Faye ñi nga xamante ne nii ku xam Ousmane xam ko, ñu bokk ñoom ñaar seen waajur wu jigéen ak seen waajur wu góor di Adja Khoudia Tall ak suñu maam Góor a Faye. Aram nag nekk moom tamit koo xamante ne nii ku sës ci Ousmane la, di takk ndiggam ànd ak moom ci lépp moom itam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sangu-sang yi, ñu ngi ziar ñëpp, di ziar sëñ Lamp Mbàkke, di ko jox wàccuwaayam, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ci turu colonel Ousmane Faye ak famille Baye Maguette Tall gi yëpp. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax Mbàkke Bàlla, ndax ànd bi yàgg na lool te boobaak tey dara ñaawul, macha Allah.
Di sant Yàlla tamit bu baax a baax a baax. Ñu ñëw ci bésu colonel Ousmane Faye bi mu woote le 23 incha allahu rabbi fii ci quartier Mame Cheikh Anta, mu organiser ay ndogu cant sëñ Fallou. Ndogu yooyu nag yàgg nañ koo def, tax bii mooy 10e édition ñu koy def. At mu jot na mu neex macha allah, mais ren dañoo bëgg mu gën a neex, gën a yokku, moo waral suñu teewaay bii tey. Ndax sëñ bi, sëñ Lamp Mbàkke mii nga xamante ne ni moom mooy parrain bi ren ji, moom moo bëgg ne lépp lu ñu doon def benn, comme ni ko yaafaatu waxee, ren nañ ko yokk ba mu doy. Ñu bëgg nag di ci woo suñu mbokku jigéen ñi, man ma ci woo particulièrement suñu mbokku jigéen ñëpp macha allah, association yi, waa association yi, waa ONG yi, suñu bàjjenu gox yi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci gox yi, ñu ngi leen di woo ci bés bi. Bu ñu sañoon ñépp teew ci. Di ci woo góor ñi, Baay Faal yi, di ci woo jëwrin yépp ñu ñëw teew ci bésu colonelu sëñ Fallou booba noonu. Di ci woo suñu waa famille, waa kër Alaaji Maguette Tall yépp, bàyyiwuñu kenn. Ndaxte bu ñu sañoon bu mbir xewee say mbokk cee jiitu. At mu jot na ñu ñëw jàpp ci bañ baax, mais ren dañoo bëgg a yaatal ba mu yaatu. Bëgg képp koo xamante ne ni bokk nga ci Ousmane wala takk nga ci moom rek, nga ñëw jàppal ko ci bésam bii ne, ndax amul lu dul sëñ Fallou Mbàkke, bëggul lu dul sëñ Fallou Mbàkke. Kon su sañoon bésam bii lépp lu ko waaye di jàppale rek nag ko jàppalee ci bésam bii ni macha allah. Ñi ngi sant bu baax a baax a baax a baax soxna Jaara Fàllilu mi nga xamante ne ni daf ne moom ren bokkum du ma invité, damay organiser, te moom mooy borom yëf yi. Ñu ngi koy sant bu baax Mbàkke Bàlla, di ko jox wàccuwaayam, di woo ñëpp, ku lim juum wala doo matal, mais fàttewuñu kenn daal, bu ñu sañoon ñëpp teew ci macha allah.
Ba tey rek di jox kàddu gi koo xamante ne moom itam kenn la, di sëtub Sëñ Fallu, di itamit nii soxna suñu sang, suñu sëriñ, suñu xarit, di Cheikh Ibrahima Mbacke Lamp, muy soxna Jaara Falilu mu sëñ Mamor Mbacke Sam. Ñu ngi koy jox moom itam kàddu gi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi suñu jëwriñ, suñu kilifa Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu ngi lay nuyu Mbàkke, di la ziar, di jégalu bu baax nag ci kàddu yi, xanaa day ndigal te sañuñu koo bañ rek, waaye daanaka boo teewee ak li fi soxna yi wax moom amatuñ leen luñ ci war a teg. Waaye nag bisu colonel bu sëñ Fallou moom lépp lu ci waay wax lu nekkit war naa mën a nekk. Ci ndigal li rek, li ñu ci sëñ bi digal rek muy ñu woo suñu jëwriñ yi nga xam ne mooy soxna yi ñu bokkal kër gi, ñu aju fi ak taalibe yi, mbokki jullit yi, xarit yi, soppe yi, ñëpp daal. Cheikh Ibrahima Fall Lamp nee na mi ngi leen di woo ci bisu colonelu sëñ Fallou bi nga xam ne amul lu dul moom. Ndax ku xam sëñ Ousmane xam ko ak sëñ Lamp, ku xam sëñ Ousmane it xam ko ak kër gi. Kon bu wootee bis, yaakaar naa ne bis boobu suñu bis la, amuñu lenn lu dul boobu bis. Te yéene ji ci sëñ bi am daal mooy yéene ñu yaatal ko, moo tax it bàyyiwul kenn kenn, ñu ngi ci woo ñëpp le 23 incha allah. Jërë ngeen jëf.
Santaat sunu soxna yi nga xamante ne ñoom lañ àndaloon, kenn ku ci nekk ni say kàddu matal na appel bi. Kon na ngeen santaat bu baax a baax a baax. Bu ko defee nag ñu itam ñu ngi woo fépp fu ab Baay Faal nekk, fépp fu ab Baay Faal nekk ñu ngi lay woo ci bés bi. Ndax itam Baay Faal yi kenn ku ne xam na ne ñoom ñooy yoon wi. Kon maa ngi ciy woo man tamit sama mbokki Baay Faal yépp ñu ñëw ñu àndandoo jàpp ci bés bi, taaral ko ba mu taaru. Ndax kat bés bi kii di Cheikh Ibrahima Mbacke Lamp doy na ci sëkk, matale na lépp te doy na sëkk ci ak Baay Faal gi. Kon sama mbokki Baay Faal yi nañu àndandoo ñun ñëpp takkatoo teel a ñëw ci bés bi, ne ci liggéey ba, jàpp ci lépp, jàpp ci zikru laa ba ak lépp, te xam ne bés bi sunu bés la, ñun Baay Faal yi ñoo cay jiitu te ñoo cay mujj. Bés bi nag moom ñu ngi koy wootee le 23, mu nekk samedi bii di ñëw, le 23 avril mooy bés bi, le 23 avril di samedi moom moo nekk bés bi. Ñu ngi ci woo ñëpp nag, ñu ngi ci woo ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Aoudu billahi samii alalim min charri sheytaan arrajim wala udwana illa ala zalimin. Mbokk yi, ba leen gisee suñuy kaddu dañ ko yëkkati ci turu sëriñ bi Cheikh Ibrahima Mbacké Lamp. Sëriñ bi mi ngi Nuyu ñëpp tey jiital ci nuyoo bi xalifatul aam li tariqatil muridiya, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi te may ko ak wér. Waaye it di ñaanal Cheikh Sëriñ Fàllu Basiiru Mbakke, suñu boroom yàggal ko fi te may ko ak wér, ak mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi yépp. Kaddu yi nag sëriñ bi daf ko yëkkati ci di woote bis boo xam ne bis bu ko amal solo la, bisu boppam la, muy bis boo xam ne colonel Ousmane Faye moo koy organiser. Sëriñ bi nee na mi ngi ciy woo mboolem jullit yépp, mboolem waa ahlu Mbàkke gépp, mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp, waaye rawatina waa Daaru Salaam gépp. Sëriñ bi mi ngi woo mboolem waa quartier Maam Cheikh Anta bépp nga xam ne fi lañuy amalee bis bi. Waaye it di woo mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi, jëwriñ ni daayira yépp ak mboolem daayira yépp, sëriñ bi mi ngi leen di woo ci bis bi. Bis bi di bis boo xam ne colonel Ousmane Faye daf koy def, waaye mu nekk bis boo xam ne bisub sëriñ bi la. Sëriñ bi daf ko def bisub boppam, te bis bi organiser ay ndogu la. Te Alquran dafay wax ne: mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamathali habbati nambatat sabaa sanabila fi kulli zumbulatin miatu habba. Kon sëriñ bi mi ngi ci woo ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Waaye it mi ngi woo daara yi alquran yëpp, sëriñ mi ngi leen di woo ci bis bi. Di woo it mboolem fu jàngkatu xasida nekk, sëriñ mi ngi lay woo ci bis bi. Ak duruskat yëpp, sëriñ mi ngi leen di woo ci bis bi. Kon daal bis bi na ko ñëpp def muy seen bisu bopp. Ak Baay Faal yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi tey sikkar yëpp, sëriñ bi mi ngi leen di woo ci bis bi. Ak njabootu Maam Cheikh Ibra Fall gi yëpp, sëriñ bi mi ngi woo ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Sëriñ bi mi ngi woo suñ mbokki tiijaan yi, suñ mbokki xaadir yi, suñ mbokki laayeen yi, ba ci ibaadu raxmaan yi, ñëpp sëriñ bi mi ngi leen di woo ñëpp ci bis, bàyyiwul fenn, bàyyiwul kenn. Wa axiru daxwaana alhamdulilah.